Bu garaaw la nag.
Ah bon?
Waaw. Xam ngeen man dama bëgg football.
Ah.
Waaw, ak comme yéen rek, comme sénégalais yi.
Cheikh.
Léegi nag dafa am sunu doom joo xam ne day xëccoo dara.
Muy kan?
Sadio Mané. Man du may gaaw a wax moom ci yooyu, waaye li leer mooy day xëccoo dara loo xam ne moom xëccoowu ko pour moom. Pour ñun ñëpp la koy xëccoo.
Tàccu leen loolu.
Te man dama gëm buur ci zahir ak ci baatin. Tey dañ koy ñaanal ballon d'or bi ñëw.
Tàccu leen loolu.
Ballon d'or bi semaine prochaine day ñëw, dañ koy ñaanal fii tey. Pare ngeen? Du ma yem foofu de.
Fan loo ci dolli?
Du ay wax rek de.
Loo ci teg?
Ay way la.
E déglu leen loolu.
Hymne la. Dañ koy jàng ba pare way ko.
Balaa mu koy way, ku bëgg Sadio Mané yuxul ci kaw ñu dégg la loolu.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Léegi nag dama leen di jàngal kii bi rek, nu mu tuddati, refrain bi. Refrain bi mooy refrain boobu nga xamee ne mooy xale yi réew mi. Sadio Mané, yow am nga manoore. Loolu rek laa leen sant. Pare ngeen? Ay ci jibi. Lu ne jar na lu ne, Sadio li nga football jar na lu ne, jar na lu ne, waaw. Bisimilaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Ballon d'or bi fi amoon keroog mënoon na ko jël, kon nag nañu ànd ñaan bi di ñëw mu indil ko. Ni Sadio Mané doomu gaynde njaay, gaynde bëggul mbuum, gaynde njaay ci biir àll yàpp lay dundee. Jongante yi fi ak ci Afrika ak ci bitim réew, doomu Bambali indi na fay jaloore. Mané am nga ko.
Eh, tàccu leen loolu. Tàccu yi doyul, tàccu leen loolu. Tàccu yi doyul, tàccu leen loolu.
Mais sunu ñaan gi Yàlla nangu waay.
Waaye ku wax amiin.
Waaye xale bi mérité na ko waay.
Eh eh, su ñuy wax ci doomu Sénégal.
Eh
doomu Sénégal dafa war a yuxu ca kaw. Yuxu leen waay ngeen.
Mbaye.
Youssou.
Donc, il y a quand même beaucoup d'étrangers ce soir.
Ah ben oui.
C'est une histoire du peuple, hein.
Il y a des Belges, des Français.
On adore le Football. Sadio, c'est une fierté nationale. La semaine prochaine, il doit nous amener le troisième ballon d'or parce qu'on en a deux avec El Hadj Diouf. Ne l'oublions pas.
Tàccu leen loolu.
Après Sadio amène notre troisième ballon d'or. Inch'Allah. Fii mooy Sénégal. Ici, c'est le Sénégal. Maa la wax lii.